Ndax bu taax yi rafetee, tëli yi rafet, kër yi rafet, lépp rafet, te nit ñi seen jikko yi rafetul, taaru loolu du génn. Nit ñi nga xam ne ñoom ñooy jëmmaal loolu, ñoom ñooy wëlbatiku ñaawal loolu. Ndax lan? Seeni jikko yi ñaaw. Loolu nag boo ko bëggee xeex, da ngay tàmbali ci tuut tànk yi toll nii, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom yar, def ci ñoom teggin. Bu ëllëgee ñoom ñooy taawu réew mi, yor ko, melal ko na mu war a mel. Rawatina nga def ci ñoom xam-xam bi nga xam ne mooy ngën di xam-xam, xam-xam bi nga xam ne moom mooy gën a jubalaate, comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala waxee: inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Kon moom xeex réer googu ak xeex ñàkk teggin googu ak xeex ñàkk yar googu ci la teg tànkam, ci la nekk. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di leen seedeel ni wóolu ngeen ko, waaye ñun ñi dëkk ak moom ñoo ko gën a wóolu. Kon yéen waajur yi, na seen xel dal bu baax ci daara ji, donte ni dal na, daara ji barkeel na. Lan moo tax ma ne daara ji barkeel na? Pas-pas bu sell moo ko lal. Lan moo tax ma wax loolu? Ku ne xam ne ni mbirum internat yombut. Daara joo xam ne bañ fay ñëw juróomi ndongo lañ fa fekk. Juróomi ndongo yooyu, balaa at mi di jeex, dem nañ ba xajatuñ fi ñu doon jàngee. Bii mooy suñu ñetteelu at ci daara ji. Moo tax conférence bi mooy première édition. Fi mu ne nii lu ëpp 100 ndongo ak lu tegal ñu ngi ci daara ji. Te nit daan na ubbi daara toog luy tolloog 5 at, 6 at, te du am sax lu mat 20 ndongo. Loolu ku miin daara yi di nga ci xam dara. Waaye lan moo tax daara ji ñëw même pas un an wala 2 ans rek mu mel nii mu mel? Da ngay xam ne pas-pas bu sell moo ko lal, xam-xam a ngi fa, yar a ngi fa, teggin a ngi fa, ndax nit ñi dofuñu. Kon ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey boobu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Pas-pas bu sell moo ko lal, moo tax suñu borom subhanahu wa taala fay ko xolam. Kon bàyyi ji bi, wax dëgg Yàlla, mënuñu la sant sant goo xam ne daanaka mën na matale, dañuy tënk rek. Comme que nag Yàlla dafa àtte, daanaka xaw nañoo naaje, kon dañuy sóobu ci wàllum liggéey bi rek. Programme bi nag, ni ñu ko bëgg a tëralee, incha Allah, bu ko suñ borom maye, ginnaaw présentation yooyu nga xam ne moom lañ def, bëgg nañ ko ubbee ci alquranul karim, muy kàddu suñu borom, ndax bis bi bisub alquran la. Ñun ñi fi daje, képp koo xam ne ñëw nga fi, jàppal ne suñu borom subhanahu wa taala dina la fay yoolu ku dem ci jihaad. Ndax ñan ngeen fekk si? Mooy ñi nga xam ne ñoom la Yonent bi wax: man salaka tariqan yaltamis fihi ilman saxala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Képp koo xam ne soobu nga yoon ngir sàkku ji xam-xam, suñu borom subhanahu wa taala xalal na la, yombalal na la sa yoonu ajana. Te ndongo yi ci loolu lañ nekk, dañoo bàyyi seeni kër ndey, bàyyi seeni kër baay ngir jàngi gën di xam-xam, muy alquranul karim. Bépp xam-xam mën na ñàkk ci dundu doomu aadama bi, rawatina ab jullit, ba mu des alquranul karim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni bokk na ci ñett yoo xam ne mënut a ñàkk ci waajur mu defal ko doomam ginnaaw ba mu ko yaree, mooy mu jàngal ko téereb Yàlla bi, ndax moom mooy suñu dustuur, moom mooy li nga xam ne ci la jullit war a àttewoo. Ku ci jàpp gindeeku, ku ko wan ginnaaw bàyyi ko réer. Du waxu ma Sàmba, du waxu ma Demba, waxu suñu borom la. Suñu borom subhanahu wa taala wax na: la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha al quran la ya'tuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Mu ne nit ñeeg jinne ñi, bu ñu booloo woon ngir bëgg a indi lu mel ni alquran, du ñu indi sax genn wàll gi, donte ni ku nekk ci ñoom génnee nga say pexe, dimbali nga sa morom li nga am yépp. Ndax nit ak jinne dañuy faral di baaxoo di nëbbante, waaye mais bu ñu nëbbante wut, bu ñu boolee seeni pexe ak seeni xam-xam, mënuñoo indi lu mel ni téere suñu borom bi subhanahu wa taala. Kon téere boobu nga xam ne moom la ustaas yi màgg yi, tedd yi, sell yi doon def ci xale yi, moom lañ ko ubbee, moom lañ ko bëgg ubbee. Ñu ubbee ko ci saar bi nga xam ne moom moo njëkk a wàcc ci alquran, muy suuratul alaq. Ñu jàng ko ci njàng moo xam ne ñoom ñëppay ànd, boole it turu daara ji moom lañ ko tuddee, daara internat ngir yar yarub lislaam ak jàngale alquran ak jàngale xam-xam. Baat bi ci njëkk a wàcc, suñ borom subhanahu wa taala li mu ci wax mooy iqra, jàngal. Meññeentub jàng mooy xam, meññeentub xam mooy jëfe, meññeentub jëfe mooy sellal jëf ji, meññeentub sellal mooy suñu borom subhanahu wa taala nangul la jëf ji.